Naa def? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Ça va. Dama fee ñëwoon pour ñu waxtaan tuuti, même bu fekkee man ak yow tamit xamante wuñu. Dafa am koo xam ne dafa nekk ci kër gi, yow. Man ak moom dañuy kii, dañuy doxaanante, may doxaan. Waaw, léegi ma ne woon naa ñëw nga jàppale ma ci, comme que yow yaa fi jigéen, te jigéen bu nekk xam na moroomu jigéenam.
Yow la kan? Ba nga ñëw fi naa ma ay dangay doxaanante yow.
Waaw, man gelam laa.
Yoro.
Waaw, waaw.
Yow gelam nga.
Waaw.
Yéen ñaar da ngeen di génn daal.
Waaw, depuis biñ nekkee Fuuta ba léegi. Waaye dama seetlu biñ ñëwee fii ba léegi dafa changé. Xawma lan moo tax. Ma ne woon naa la ko wax nga jàppale ma ci, man dama kaa bëgg sama biir xol. Te def nañ lu nekk. Biñ nekkee dëkk ba da doon ñëw sama kër, may dem këram. Ñuy dund lu neex a neex a neex a neex. Waaye biñ ñëwee Dakaaru ba tey jii, mënatuma am ci moom wax ju neex, ñii jëf ju neex. Ma ne woon naa ñëw waxtaan ak yow. Ku ma xam ne bu ma fa demee dina ma dimbali rek, dinaa ñëw ci yow pour nga jàppale ma ci. Ma waxtaan ak moom, ñu bëggante comme ni ñu meloon.
Ndeysaan. Yow de, ah?
Waaw.
Yow ak Yoro.
Man ak Yoro. Waaw, waaw, moo tax ma bëgg ko.
D'accord, amul benn problème. Loolu nga bëgg?
Waaw.
Ma waxtaan seen diggante pour mu gën a neex daal, ratax.
Waaw.
Waaw, d'accord, amul problème, naa ko def, dégg nga?
Di nga ko def?
Naa ko wax, naa wax ak moom, t'inquiète pas.
Sama xol sedd na, kontaan naa. Man dama laa seen rek ma xam ne nit ku baax nga. Moo tax ma ñeme ñëw ci yow di waxtaan ak yow. Dégg nga?
Dëgg la kay.
Jàpp ci, sa yére bi rafet na.
Non, merci, dégg
nga. Rafet, waaw. Bu mu ko yëg nag, dégg nga? Parce que bu ko yëgee mën na defe ne damaa ñëw fii pour yàq wala dara, dégg nga?
Non, d'accord, du ko yëg.
Ok, merci, maa ngi dem. Merci, dégg nga? Jërëjëf, merci.
Tumure bi ñëw fi naan day génn Yoro moom. Ok.
Ah, neel alhamdulilah rabbil alamin. Neel alhamdulilah. Santal bu wér a wér a wér. Gis naa la. Maa la ko wax. Ci yow laa fanaan yaari guddi di la listixaar. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Ba tax na ay sarax ngay génne. Waaw, ndax liggéey bu nekk ak sarax yi muy àndal. Boo bëggee la nga la sab liggéey baax. Bu ñu liggéeyloo ba pare, sarax a koy eggale.
Waaw sëñ bi, sarax yooyu yan sarax la?
Waaw, danga may déglu ma limal la. Du samay mbir, say mbir la. Jëndal ma ñeenti ginaar ay séq.
Ay séq.
Waaw. Teg ci, dégg nga maam, paquetu mouchoir acheté. Tegal ma ci kër daal.
Kir daal.
Waaw. Jëndal ma ñaari paquetu boisson.
Ñaari Canette.
canette, waaw. Waaw. Yaari douzaine yi. Yi jël def 12 12. Nga jënd ci yaar canette yi. Waaw. Bul jënd nag bu gaz bi, ndax bu gaz bi daf may étouffer, daf may yëngal, daf may perturber.
Amul problème.
Da ngay def, da ngay jënd jus bi, bu jus bi.
Bu jus bi.
Booboo gën a baax, waaw, ci yaram.
Waaw, lu neex de.
Waaw, waaw, waaw. Du pour man sax, waaw. Yaa ngi dégg? Rek, incha Allah sa aajo day faj. Dinañ la woo ca liggéeyukaay ba, embauché la, jël la te dootuñ la dàq définitivement. Ndax liggéey bu nekk ak li muy àndal. Waaw.
Sëñ bi, loolu kay, bàyyi ma dem kër ga léegi. Su ma demee toggalu ko, jox ko xale yi, servi ko, servi leen boisson bi.
Déedéet, jarul nga leen koy jox. Yow jëndal rek, indil ma fii, man maa koy génne sa joxe ko, man maa koy joxe. Ndax gis nga comme li ma la limal, ku ci nekk kii liir bu réer la, mbaxana la fi bàyyi.
Amul problème.
Waaw.
Ba tey amul problème. Xaaral ma dem kër ga.
Aca.
Indil la lépp.
Jeex na.
Jërëjëf sëñ bi, maa ngi dem.
Jëlal bii, boo demee rek kii ko ci fii. Dinaa, boo indee dinaa la wax ni nga koy doxale. Jërëjëf.
Sëñ bi, maa ngi dem.
Jërëjëf waay. Ak sa.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Na nga gaaw ñëw nag, dégg nga? Damaa bëgg a génn. Yaa ngi dégg?
Waaw, waaw.
Ah, nii dong la. Aïssa? Ana Aïssa? Ah, ñëwal, ñëwal, waaye reer bi ñëw na. Aïssa? Ah, Jonn mbeeru ko. Aïssa! Aïssa! Ah, xewal ñëw na de. Ah? Négal ma wax la, xaaral, wuyu ma. Wuyu ma.
Ça va?
Ça va bien. Lan laa def?
Lan ngay def ci néegu jàmbur bi? Lan ngay def ci lu xam? Non waay. Non, non, non.
Dama kii.
Holko mbaɗanɗaa suudu oɗo? Lan ngay def si néegam? Lan ngay def? Xamuloo ko. Holko njahata to en aɗa haalde e makko?
Dama demoon foofu pour waxtaan ak moom sama diggante man ak yow, pour mu jàppale ma ci, bu ko defee suñu diggante gën a neex, nga gën maa nopp.
Malheur.
Malheur ci ñun ñaar ñu gën a nobante.
Mënuma bàyyi ay affaire nobante. Man maa la wax, bëgg naa dëkk bi xam ñun ñaar dañuy doxaan. Kan moo la wax loolu? Ah?
Bëggeel la, kenn du ko nëbb, dañ koy feeñal.
Eh, bu ma wax, dañuy feeñal mbugeel waay. Soo moytuwul suñu mbugeel bi léegi ñu jeexal ko, amul sax ma dem te ñëw. Parce que non, dem lay wax. Won ko ngannduɗaa, c'est pas, je veux pas les manigances, je veux pas les manigances de l'amour. Je veux pas les manigances de l'amour. Quand on fait l'amour, on fait l'amour entre toi et moi, on s'est dit qu'on s'est aimé, qu'on s'est aimé.
Waaye boo ma bëggoon normalement, duma dem di wër di ko wax nit ñi.
Kan moo la wax bëgguma la normal? Léegi lan moo nekk Waaye fàtte sinap waay.
Doo ma sinap, doo ma def dara.
Doo fàtte sinap. Sinap kañ moo kew?
Day neexal mbëggeel.
Waaye fàttoo waay. Boo jógee yaa ngi ni defloo greffage, defloo dara, nga sol mbubu yi di.
Yàlla defal na ma greffage.
Waaye fàttoo waay, ala wiyam Yàlla defal na ma. Dangaa dëgër bopp, lii moo tax mbugeel bi danaa ko delloo Fuuta.
Léegi bu dee greffage rek, dinaa uti greffage ma takk ko. Bu dee loolu moo tee nga bëgg ma.
Doo xaar ma. Lan moo tax Aïcha?
I Dibor na fiyo a ñaaƴa. Mais wo ma refo na saax la Jaxaaw Siin. Kam boom ne naka xale yi, ana Fañan, ana Xaar Seen, ñëpp a ngi si jàmm. Waaye mais déglu ma nag, gis nga ni ngay waxee ak man dara neexu ma. Man ba may mon, dama la doon yónnee normal. Weddiwuma loolu, suma jabar nga, weddiwuma ko. Ku takk jabar dundal, ku takk jabar dundal. Ndaa fi mu ne liggéey bi doxul. Teg si suma fas bi, xel mi day teey, muy wocc rek biir bi di daw. Xaw ma yëf yi tooy la, xaw ma. Waaw, yëf yi moo neexatul. Dégg nga? Teg ci fii ma dëkk sax dama fiy waaj a toxu. Ndax dama fi dëkk ak Pël boo xam ne leer na ma ne leer ne dem la. Dem la. Ku wex xat te yow da nga oyof bopp. Boo fi ñëwee mun na la lekk ba nga jeex tak. Ah, anda ye koy kooku sax. Mais kooku sax kay nan gilwi, déglu ma. Gis nga bés boo ma fekkee Dakar, bés boo ma fekkee Dakar, dinaa rey, rey, rey suma bopp. Way yow, yow kañ nga doon wax ak man nii Dibor? Ah? Kañ nga doon wax ak man nii Dibor? Ah, kooku sax. I, aca, i, waaw, yow lay déglu. Waaw. Ma ne ku takk jabar dundal ko, ku takk jabar dundal ko. Jabar nga kay. Waaw. Ba may moon dama lay dundal normal. Waaw. I.
Xam nga yaa ngi def violation. Yaa ngi def violation.
Dinaa la woo.
Yow lay waxal. Amul dinaa la woo. Yaa ngi def violation fenêtre. Violation fenêtre nga nekk di def. Amulul sax fi nga nekk.
Gamu kër gi waruma fi wuy téléphone ci kër gi.
Kër gi.
Gamu, su ma duggee si douche bi nga ne ma séeréer dafal ndox.
Waaw.
Su may wuyu téléphone nga ñëw, Gamu lan la?
Waaw, fi nga taxaw sama fenêtre la.
Waaw.
Et puis yow looy lan moo la jaral ngay wax nit ñi ne amuloo jabar fekk da nga am jabar?
Ku am jabar.
Boo nobee gel bi da ngay assimiler.
Xoolal, ku am Ku am jabar.
Da ngay assimiler. Moo gën nga am jabar ba pare di ko nëbbu, loolu baaxul.
Su ma amee jabar lu séeréer yi raxasoo maa ko ne set naa.
Yow da ngaa mun fen quoi.
Ku am jabar Kan moo Gamu, yaa mun a fen.
Man loolu moom ma métti say Yow da ngaa mun fen quoi.
Yow mi xool koog baraaye bi.
Ah, da ngaa mun fen quoi. Yow maa ngi lay déglu fii ci nga wax ak sa
Yow may wax ak suma bàjjen ngeen ñëw di ma wax affaire
Yaa mun fen. Man comme man yow yaa mun fen. Looy nëbbu?
Eh, maa tey.
Jabar la loo ciy Ah.
Maa tey sax léegi kon Gamu. Gamu maa tey.
Am jabar di ko nëbbu. Ndax dinaa wax waa kër gi yëpp ne am nga jabar. Bu dee kii moo tax ngay bañ a wax nit ñi ne am nga jabar, dinaa ko wax nit ñi.
Gamu moo fi Gamu. Koo maa ba.
Ma ni da nga am jabar.
Aw ma jabar nga ne.
Waaw, lan la siy nëbbu?
Aw ma jabar. I.
Koo doon waxat?
Sama bàjjen lay waxal Fatou Tonga.
Sa bàjjen ni nga ko wax ne ko sëy, man xam naa ni dama laa takk, dama la war a yónnee sa dugub.
Yow yaa dégg loolu.
Man Sama fenêtre nga taxaw.
yow yaa dégg. Mais gis nga Gamu, Gamu toogal. Toogal Gamu.
Dafa am jabar ba pare di nëbbu. Yow yaa ngi am jabar, looy nëbbu?
Koo maa ba aw ma jabar laa wax. Dégg nga, toogal. Dégg nga, yaa ngi noonu di dem nag. Dégg naa doo nettali waaye loo dégg mu siiw. Dégg nga, fexeel ba mu ma fenal.
Lan ngay nëbbu si da nga am jabar?
Man maa la wax dama am jabar.
Lan nga siy nëbbu?
Gamu, yaa ma gis ak jabar. Gamu ne baa yaa ma gis ak jabar.
Sa jabar mi ngi dokk ba ngay nekk fi di wax. Nga ni da nga amuloo jabar. Lan moo la jara si njaaloo yooyu?
Njaay.
Lan moo la jara si njaaloo yooyu?
Xoolal.
Boo buggee nekk da ngay mel comme man nga nekk nekka bi.
Li mooy nekk.
Toppal xoole waay.
Xool ko baraay bi mel ni Centre commercial Abdoulaye Diop Baas.
jabar. Xam nga ma. Ñamoon nga ci su noobor bi. Noobor bi. Maa ngi ñëw nga.
Boo ko nokkee lu séeréer di la ko soo maa ko ne set naa.
Waaw, xoolal, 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 maa ngi ñëw.
Xoolal baraay yow. Waaw. Ablaye Diop ah. Centre commercial Ablaye Diop Baas. Ca bay rek waay. Bo.